Ñu ngi dégg. Soxna si, ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi di seetaan, nga wax Sénégalais yi ndànk par ndànk rek, yow lan mooy sa problème, lu la andi ci kër gi?
Waa Kali, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi ñëpp, di leen nuyu, di la nuyu yow franchement, di la gërëm aussi ci li ngay def, parce que di aussi di jéggalu parce que amoon nañ fi benn accrochage ci benn live jox. Bon, c'est passé, mais il faut que ma jéggalu parce que nit mënoo ko juger tant que xamoo ko. Bon, tey moom li ma fi indi, c'est juste que dama dem ba man sama àdduna dafa commencé yàqu, dafa commencé yàqu dans la mesure où da nga dund ay déception yu metti depuis enfance. Nga am enfance bu metti, sa yaay nga nekk ak moom, mu feebar, nga nekk ak moom, sonn ci moom, di liggéey suba ngoon, ba nga amee bac sax demoo université parce que yaa ngi gis condition yu difficile yi mu doon nekk, nga préféré dagg sa jàng. Et j'étais très intelligente. Ba ma demee rejoindre sama mag, bon, ma dund fa lu metti, jëkkëram dem ba di ma sàkku, may daw di génn ci kër gi, di génn kër gi, di daw di wuti fu ma nekk. Et je parle publiquement parce que mënatuma ko nëbb. Frère am ci boppam moo ma interpellé, il est actuellement en France, ne ma: "Lan moo tax ngay génn kër gi ak di daw?" Ma ne ko parce que saa yu ma tëddee, sama sœur voyage, jëkkëram day ñëw fekk ma ci néeg bi, bëgg ma tëddee. J'ai jamais accepté, mais daf ma daan touché, may daw, ba mujj gi dafa sax am conséquence, mooy que ne man mënatuma am plaisir ci sëy, parce que dama jàpp ne man sëy du pénétration, ndax ni ma daan touché, mosuma pénétrer nag, parce que man duma fen, mais touché yooyu mu ma daan touché dafa def ba daf ma topp ba sama sëy yi ma sëy yëpp pratiquement dama ci am problème. Bon, ba ma jógee foofu, metti loolu ma dund ko, dem jaxase ma ak, pour protéger son mari, dafa dem jaxase ma ak sama yaay, ni mu day génn, day taxawaalu, alors que li frère jëkkëram boobu def, daf ma mujj jox caabeem, ni ma: "Léegi bu sa sœur voyagé te duggal ci néeg bi nga tëdd pour éviter mu lay sàkk." Mu dem jaxase ma ak sama yaay, ba sama yaay di ma xas nii ma ngi sax problème ba di dugg sama kiw papa. Ma ni ko: "Non, man j'ai pas demandé à naître. Wala sama papa, lépp lu ngeen séq da nekk secret yow ak moom, mais boo may xas-xas ma, mais bu dugg ba ñu am su métti." Te pourtant doomam yépp amul kenn ku ko ci defal man lu ma ko ci defal, te dama ko tey bu dundaatoon ma def lu ko raw. Pour vous dire que ni sama problème ak moom foofu la jóge. Ba jógee, bon, si la sëyoon, amoon jëkkër nag bu baax, bu am yërmande, am ak moom ñetti doom. Wax dëgg Yàlla, ku am yërmande. Am ak moom doom bu góor ak ñaari doomu jigéen. Doom bu góor bi décédé, 6 mois après moom mu décédé. Mu nekk choc bu grave ci man, parce que bien vrai que ne tàqali ko nañu, te ñëpp dañ doon wax naan, parce que dama doon politique, nekkal naa fi ak leader bu mag, j'étais activiste, amul lu ma deful pour combat Sénégal. Mais sama mbokk yi juge ma ni dafa bon, dafa lii, dafa laa, parce que on se battait pour notre pays, mais comprendre ñu woon. Yéen ñëpp yéen a ngi woon ci combat bi. Bon, ma taseeg moom, ñëpp naan politique la, politique. Bon, am na d'une part am na politique, mais li ko waral loolu man la ak ndax moom vraiment bu baax la. Ba mu décédé, avant muy décédé, amoon naa benn copain ba nga xam daf ma daan topp depuis ba ma nekkee xale, di ma topp, mais chaque fois daf daan wut pour di ma ma ni ko man du ma jox sama bopp góor parce que marié gu ma et je suis vierge. Ba ma demee ba sëyakee ba tas, ba mu ba avant muy décédé, mu ñëwaat sama vie, ñu gis te Messenger, mu contacté ma, ñu par kii biais de sa cousine, sama camarade de classe la woon. Ñu xamante, ñu gisante waat, déggante. Mu ne ma léegi, mu ne mu proposé waat ma la même chose. Ma ni ko même su ma divorcé, man tëdduma ak yow, man ku may tëdd day fekk mu takk ma. Après jabaram découvrir que, woo ma téléphone, ni ma depuis xale ba tey mi ngi lay topp, bis bu la takkee du takk sëy bi du yàgg. Ma ni ko Yàlla moo yor sëy, bu ma waree sëy ak moom damay sëy ak moom, bu ñu waree tas dañuy tas. Mu def, ñu def mariage bi, 15 jours la mariage bi am. Jour bi may woo téléphone ni ma maa ngi Saint-Louis, boobu maa ngi si bëgg géej gi, j'étais affecté à Gandiol. Ba ma rejoindre, mi ngi ma fekk maa ngi woor, parce que man dama daan woor les lundis, jeudi et les jours blancs. Mu dog sama koor, ma xool li Yàlla wax ci sëy, ma ni sama jëkkër daf ma soxla, kon tey waruma ko xañ sama bopp, ndax kooru sunna la.
Ma dog sama koor. Jour bi mu consommé mariage bi, ci ëllëg sa fekk mu tàgg ma ni ma dafay dem Louga, xaw ma fan daal. Te ba muy ñëw, ki ko defaral ndékki sama doomu collègue la. Waa kër gi yëpp gis nañ ko, ndax présenté naa leen ni leen kii moo ma takkoon, tey la fi doogaam ñëw. Jour bi mu consommé mariage bi, si ëllëg sa la ma jabaram envoyé audio ni ma demal, daf ma woo téléphone ni ma demal nga déglu sa WhatsApp, sa jëkkër fase naa. Ma dem déglu audio bi, mu ni ma defoo ma, waxoo ma, mais sama jabar nanguwul sëy bi, te instant bi nii maa ngi bëgg ñàkk samay njaboot. Avec une voix tremblante ma ne ko léegi yow nga dog sama koor ba nga xamee ne da doo continuer sëy bi, lan moo tax ngay consommer mariage bi? Jour boobu laa njëkk def tentative de suicide, parce que mariage bu am 15 jours, defoo ko, waxoo ko, mu tëdd ak yow ba pare si ëllëg sa libéré la, mënuma ko concevoir. Ma koy jooy ay at, tëdd gént yu kenn xamul, jabaram di ma sànni yu kenn xamul. Si laa jógee amee ay tànk ba tey, tànk yi ba tey maa ngi faj. Ba pare mu dem ni jabaram nee na dina dem ëmb ñëw kii ma ko pour kii, parce que dafa weddi sax ne gisante nañ, alors que moom ñi ko gis ñëpp gànjool mën nañ ko identifier. Ma ni suñu waa kër dama koy porter plainte, ñu ne ma du ci dal, doo ko porter plainte parce que su dugg ne fi, génn na fi. Muy góom ba nga xam ni lu ma metti la. Li ma gën a metti sama àdduna, sama doom gaañu na, papaam gaañu, mais loolu gën na ma metti sama àdduna et personne ne tegu. Ba ma si jógee si laa am benn kii ba nga xam ni képp ku may doxaan, soo nee ma am nga jabar rek, damay arrêté relation, parce que dama naan man ku ma takkaat am jabar, jabaram noonu la ma def may marabouté. Te je me dis que ni mënoon naa fayu ci côté mystique, mais am na si njaboot, man aw ma si njaboot, ma ne naa ko bàyyeeg Yàlla. Mais pour vous dire, choc la ma def, choc ak décès yi ma am yooyu yëpp mu tegloo nekk mu benn at ba nga xam ne tegle ay kii yu bëri. Ci laa jógee, bon, ni man góor bu am jabar pare naaj, parce que man bëgguma di dem ci ay sëriñ, affaire yooyu noonu. Te comme que jigéen ñi dañuy sëriñtu, man pare naa ci. Ci laa rencontré ak ki ma mujj sëyal nii, maa ko mag, mais amul woon jabar. Te aussi wanoon na ma yërmande, parce que dama demoon sama premier prêt, dama ko def tabax sama kër, parce que ma nekkoon gànjoor sonn. Su ma divorcé, su ma demee suñu kër sonn, ma ni man il faut que j'ai un toit. Ma dem defi prêt tabax sama kër. Ba ma tabaxee, bon, après daf ñu gisee ma def kiiwaat investir, parce que je me dis que ni man comme que def naa préparé sama salaire, déjà il est hypothéqué à la banque, il faut que ma investir la nga xam dina ma mën a remplacer loolu. Di laa investir des millions. Dama ko investir, une semaine après rek ànd ak loxo, ànd ak tànk, mënatuma dara, yépp tombé à l'eau. Mu may jàppale, boole maag rakkam bu jigéen, ñu may jàppale, wan ma yërmande. Ma ni pourquoi pas, comme que amagul jabar te am na sama yërmande, ma dugg ci moom. Yàlla xam na ne ba may dugg ci moom, mbëggeel am na ci, yërmande am na ci, yaakaaruma dara ci moom, parce que dama bëggoon sëy ngir Yàlla te Yàlla tax. Ba ma takkee ñu sëy, maa ngi woon sama kër. Ba ñu waxee waxu man leen man mënuma sëy parce que dama yore samay njaboot, te njaboot mënoo jël ay say njaboot dem di bàyyi sa kër. Sama kër la ma daal fekk si, laajuma ko te lu mu am baax na, lu mu amul baax. Nit nag ak lu mu metti metti metti, bu ngeen tàqali ko, waxal ko dëgg. Li ma wax sama jëkkër bee décédé, moom laay wax ci moom. Ku am yërmande la, ku ma wonoon yërmande, ku am jom la. Xëy na peut-être Yàlla mooy maye, mooy joxe am-am, mais lu école privée la nekk, lu mu am bu ñëwee dina ne ma lii laa am. Bu wàccee, bu noppaloo tuuti, daw na dem salon, lu mu am indi jox la. Bien vrai que ni sonalu ma ko ci dara, mais mu jékki-jékki dama daan togg fii añ, muy yóbbu ba seen kër di la dëkk ak dëkk. Bu weekend jotee ma dem rejoindre ko seen kër, ñu togg suñu def def ba mu baax, c'est-à-dire que aw ma woon problème. Mais mu jékki-jékki, te yaayam dafa xaw doy waar. Je dis publiquement parce que li may metti dama koy wax. Dama daan wut ay jànq, mais da leen di sonal. Dem naa ba weeru koor ma dem defar ay salé, ñëw teg, dafa jël plate bi ni xër sànni, ñu bëggul lii, soos la bëgg. Ay affaire yeneen yu metti. Ba mu demee ba ma xam ni mère bi peut-être am na leneen lu mu bëgg wala am na leneen lu mu yaakaar ci sëy bi, man leen nag man ba may liggéey.
Est-ce que mën nga def sa téléphone boobu silencieux, s'il te plaît, ci kaw muy message yi di wàcc wéj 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 bi, téléphone bi rek ngay laal ci kaw silencieux, s'il te plaît.
Bon, waa def naa ko. Ba may dem seen kër, aw ma ci woon beneen kii, parce que dama ni comme que yaayam daf feebar, man dinaa dem weekend, dinaa dem ba dinaa ko Teggil togg andi, parce que mag la, te bu doon sama yaay ma def ko. Di def ay sacrifice, moom it lu mu am vraiment jàppale ma. Ba ci vacances yi, man je suis diabétique, je suis hypertendue, dama am épilepsie. Ba ma ëmbee, gynéco bi expliqué ma risque yi ci nekk yëpp. Ma ni ko bon, xale la, mësul am doom, te franchement bëgg naa ko, ñaan naa Yàlla am ak moom doom. Ma ni ko Yàlla moo yor lépp. Mu ne ma tu assumes? Ma ni ko j'assume. Ma dem ak ëmb bi, sonn torop. Ci vacances yi ma ni pourquoi pas ma rejoindre ko seen kër, puisque vacances yi en privé salaire yi dafay day xaw doy waar, te mënul yore ñaari kër. Man aussi je suis maa ngi ci situation, te aussi dama wéet, dama feebar. Ma loué sama kër pour 3 mois vacances pour dem seen kër pour mën ko jàppale et tout. Su may togg man, su ma ëmbee damay am kii, parce que su may ëmbee damay wàcc ba wàcc dara. Su ma rosi xeeñee, man ñëpp xam nañ aw ma problème togg, mais su ma ëmbee dootuma togg, parce que rosi bi mënuma ko supporter. Damay ëmb ba jour damay wàcc, ba jour bi may wasin damay wàcc. Ma dem, ñu commencé di togg, di ma togg la, di def, te pire xamuñu sax li may def fan la jóg, parce que dama ko def ci sutura. Moom ñoom seen bopp xamuñu ni woon man li ma doon def, sacrifice yi ma doon def, parce que bu amee bu amul xamuñu. Su ma toggee ñuy saboté ba benn rakkam ba ma harcelé si laa nag ñu ko carrément kii harcèlement yi mu may def pour la nga koy seetaan. Bon, ñu jote ci, ma génn, ma ne ko comme que loolu la, amul problème. Dama génn kër gi ci guddi gi. Jour bi may génn, maa ngi taxaw di jël oto. Benn rakku papa moo ma gunge, téye sama loxo pour ma jël oto, parce que xam na ñoom seen bopp xam nañ ni ma sonn naa, parce que amul lu ma fa dajul. Ba may jël oto, maa ngi dégg sërëm bi mi ngi ci kër tantam bi di wax, di wax, di wax. Dem naa ba dugg ci biir kër gi, ni ko li ngay wax yëpp dégg naa, sa yaay duma ko tontu ndax yaay la, mais yow jigéen nga, dangay sëy, te bu ngeen xamoon ni may def ba taajal leen li ma leen di taajal, du ngeen am lu ngeen di wax. Mais nag boo xamoon nit ki nga koy woowee du ragal. Ci laa génn jël oto, woo sama benn xarit, parce que ñemewuma sax woo suñu waa kër pour expliquer leen ne luwe naa sama kër, dem naa sama kër jëkkër, parce que xam naa ni dinañ ma jéppi. Am ku ma aal kër, kër googu ma nekk, ma dugg fa, mu lëndëm, kër gi raglu ba pare. Kooku daf ma daan bëgg daan def ay, ñemewuma woon. Ma génn kër gi, fekk sama sucre yéeg na, ma dem jëli insuline rapide. Ay 2 heures du matin laa génn, mënuma delluwaat ci kër gi, ci mbedd mi laa fanaan ba bët set. Ci ni ma ëmbee, amul kenn si ñoom ku ma rejoindre. Ba ci ëllëg sa, benn menuisier métallique moo ñëw fekk ma ci buntu atelier bi, ni ma looy def fii? Ma ni ko, ma expliqué ko. Mu ne ma kaay ñu dem sama, mu woo jabar ji, jabar ji ñëw jël si ma. Këram la, si deuxième jour këram laa fanaan. Ñu defaral ba reer ñuy bu baax. Ndekete ñooñu sax sama dëkkandoo la, ñoom xamuñu sax ni man am naa kër foofu noonu. Ba ma ne leen fii laa dëkk, ñoom dañoo tiit, gëmuñu ko woon. Te lendemain, le locataire il a des droits. Mënuma woon xëy xëy rek ni locataire yi génn leen sama kër, parce que loué tuma ko, ndax contrat 3 mois la woon. Mu dem wutal ma chambre, balaa nekk ba 3 mois yi jeex, nekk fa. Moom rejoindre na ma, mais à chaque fois daf may rappeler ni man seen waa kër waruma woon dem, waruma. Ma ni ko mais bu ma naree sonal, mën na fa ñàkk sama bakkan, mieux vaut ma dem, jàmm ni ñooy. Mais aw ma depuis boobu ko tey aw ma moom jàmm. Ba ma accouché, accouchement bu metti, jour accouchement bi, médecin bi, gynéco bi ma doon accouché, parce que man su may accouché, gynéco moo may assisté, parce que je suis diabétique, sama nekkoon hémorroïde sax dama ko am, mënu woon sax yëg ci kaw table bi. Ñoom seen bopp dañoo jaaxle ba taxaw ni kii ñun lii bii accouchement mosuñu ko gis, ndax accouchement bu difficile. Xale bi juddu nooyiwul, nekk néonatal pendant 3 jours. Ñu teg ci mu am élongation, ñu dam ci loxo bi, parce que il fallait que moom mu dund wala man ma dund. Buñ ko deful woon, aw ma leen lu ma leen toppee, parce que ils m'ont sauvé la vie, sauvé xale bi mu amee élongation. Xale bi di jooy, di jooy guddi, di jooy, di jooy. Fekk njëkkoon naa feebar ci wasin bi. Ba ma gynéco bi expliqué loolu ak trauma yi ma amoon, ma dem ba am problème mu bopp, parce que mënatuma woon supporter métit yooyu noonu, ak di xalaat est-ce que man dinaa dund ci ëmb bi wala duma ci dund. Ba ma demee ba wasin, xale bi nekk néonatal, ñuy dem di dem ba troisième jour ñu génnee ko, si lañu découvrir xale bi dafa ànd ak loxo. Xale bi di jooy, di jooy, di jooy, ba mujj gi moom bu jógee day tëdd ci néeg bi, man ma tëdd ci salle bi, parce que nee na dafay liggéey ji. Man j'étais en congé, ma comprendre ko ci loolu. Mu dem ba sama mérite yéeg, ma am feebaru bopp. Sama mérite yéeg, may def yu kenn xamul. Yaa un jour sax nee nañ def naa vidéo ni damay menacer xale bi avec un. Après si la sama médecin ni leen kii garab yi muy naan, suñ ko assisté wul, fo dina am problème bopp, parce que li muy naan foog mu nelaw.
Du ma nelaw. Après, bon, un jour, bon, comme ci maa ngi am métitu bopp, am ay métit, mu ne ma toggal ma lii. Ma ni ko tey de aw ma ko, te moom tamit am ko, ndax jigéen boo ne ko toggal ma li, day fekk nga jox ko, mais joxoo ko. Boo ko toggalul, bu la neexee ni amoo ko. Ma ni ko aw ma ko, mu tontu ma. Ma ni ko toujours tontu réew ma léegi nga may tontu. Jour boobu paaka bi mu doon rayee ginnaaw bi la ma tiimale ci kër gi, yuuxu, def lu nga xam ne mosuma ko xam ci moom. Te Dieu sait que ni xam naa ni lii du jikkoom, ndaxte nit ki loo ko bañ bañ bañ, waxal ko jikkoom bonul, mais dañ genre xabtal lañ ko def ci kër gi. Mu génn tëgg congélateur bi, tëgg bunt bi, sama locataire yi ñëpp génn ni ma lii lan la. Man leen baax na, ñu jàppante ci. Mu dem ñëwaat ni ma naa ko jox caabi moto. Ma ne ko duma la ko jox, parce que xaalisu ganaar yi nga amee jox ma ko ba pare ma jox la sa caabi. Fi ma doon nàmpale sama doom la wañ sama loxo, te maa ngi nàmpal doomam, forcé ma ni ma naa ko jox caabi ji par force. Sama benn xarit moo si daj ñëw taxaw suñu diggante, fekk maa ngi feebar ba mënuma taxaw, ndax dama fekk xam ni bu ma feebaru woon jour boobu naroon nañu rayante ci kër gi. Mu taxaw ni ko kii doo ko laal, ndax kii mënul sax taxaw te mi ngi jore sa doom, jox ko xaalis mu jox la sa caabi. Mu génn indi foofu yëpp bukan mel na ba dem seen kër toog, amul kenn si ñoom ku réagir, amul kenn si ñoom ku ma woo wax ma ko, lu dul benn papaam bi ñu may woon moo ma woo ni ma tu rejoins tout de suite. Ma ne ko rejoindre ma, parce que au moins da ngeen may laaj lan moo xew. Ba mu demee si la dem abandonné ma xale bi. Depuis loolu maa ngi xale bi feebar, te chaque fois fu ñu waxee mu traité ma de dof, alors que je suis pas folle, seulement traumatisme yi ma dund ak xale bi ni ma sonalee ba léegi. Xale bi dafa mel ni comme xabtal bi ñu def si papa dañ ko def ci xale bi. Xale bi bu génnee kër gi dem crèche du def dara, xale bi bu demee seen kër du def dara, mais bu nekkee fii ci kër gi day mel ni kaani. Instant bi ne diggante minuit 1 heure nga dégg ko mu commencé di yuuxu. Kenn kenn jàppale woon ba ci Demba Ndiaye lañ ni ma xaw ma tekk na jabar te doomam sax dundal ko. Ba ma demee keroog, dama dem ci président tribunal bi, expliqué ko lépp, mu ni ma amoo certificat de mariage? Ma ni ko non, parce que dama man dama daf ma takk rek ma jugaaleeg ëmb feebar, aw ma woon temps def certificat mariage. Dama wasin 3 mois après si lañu divorcé. Mu ne ma dama léegi nga wutali ma certificat de naissance. Mais dama génn, ma xalaat état papam fi mu toll, xalaat moom situation fi mu toll, bis ma ko yóbbu tribunal ak surtout jugement des gens. Ma dugg bureau ay moom, expliqué ko, ñu convoqué ñu. Mais même structure yooyu, yenn saa yi femmes yi dañuy am ay problème, dem police pour rédiger plainte wala ñu dem hôpital pour am certificat médical, da ngay gis dafa am ñoo xam dañ leen di cogner par solidarité de sexe, surtout boo fekkee góor. Keroog le président du de de kii AEMO bi nekk fii, lan la wax? Yéen jigéen ñi sëyatu leen, suñu yaayu njëkkee dañ leen daan dóor, daawuñu woon wax dara, jël tóor bi yëpp, alors que une femme qui est battue, violentée, di réclamer la garde de son enfant, di réclamer la pension de son enfant, xamoo lu mu dund. Te bëri na ci jigéen ñi nga xamante ne si buñ fa demee ay xas lañ fay jëlee wala lu leen dikki, alors que xamuñu lu ñu dund. Te loolu dafa bëri muy aaye moo di ci lu ci bëri. Léegi dañuy jël kii bi di ko, c'est-à-dire que ni seen yaay ni ñu daan sëyee, benn genre dañuy aigri ba ne ñun suñu yaay li ñu daan muñ dañ koy muñ. Ça veut dire que ñoom lan la ñu jël mooy sëy souffrance la, sëy dañ la war a dóor, sëy dañ la war a saaga. Te boo ko waxee mun la aw ma baat, aw ma baat ci ka nga xamante ni sa jabar du dem boutique ba te tàgguwu la, soo ko soxlaa du la jafe, sonalu la ci yëre, sonalu la ci dàll. Tabaski day jot, boo amee baax na, boo jëndee xar sax muy benn mu nar ko ci mun ko yóbbu la sa yaay. Mais aw ma baat parce que danga naan la toggal ma, nga ni ko mënoo ko, joxoo ma, nga ni loolu mooy baat. Jàmm ji mu amoon fii ci kër gi, ñi fi nekkoon ñëpp sedd nañu, mais dañ lay juger ba pare, dañuy wax, dañ lay teg lañ lay teg ba pare, boo waxee ñu ne dof la, dugg na fi ngeen, alors que yow tu n'es pas folle, tu es lucide, tu es très, mais dañ la mënul comprendre ni yow tu as vécu des traumatismes yi nga xamante ni si amee xale sa mari génn jële ci postpartum ëmb, ñu ne la yow sax bakkan xañ na si ngay xalaat loolu, ñu lay indil yeneen jugement ba sa milieu de travail. Parce que même foofu demoon naa ba nga xamante ne pour ma am affectation, dama dem wutiwaat banque, dem jëndi oto pour ma def, parce que fu ma wutee affectation ñu ne duñ la ko jox. Lan? Parce que inspectrice laa joteel réunion, sama doom feebar, ma tardé ñëw, mu wax ma, ma fas xas ma, ma fayu, ma ne ko waroo ma xas. En boobu noonu lañ ma téye parce que dama nekk bañkat. Ñëw ma fi nag pour ñaan wala pour demander quoi que ce soit, parce que mes problèmes, je les vis dans la plus grande dignité.
Man Tabaski day jot sax, xale yi nekk ci futilité, damay xëcc sama armoire, xool yére bi ci gën a rafet, ma sol ko, dugguma ci futilité. Lu ma ñàkk, samay njaboot ñoo ma ko ñàkkal. Maa ngi toog sama kër di ko dund ak dignité. Je vis plus de mon salaire, mais maa ngi koy dund ak dignité. Ba ci Tabaski bii nii, ba ma xamee ni man faju moo ëpp solo, dama ni suñu waa kër benn mënu ma, damay dem toog sama biir kër, tëj sama buntu, jël samay doom yóbbu seen kër papa. Kenn xamu ni maa ngi sama kër. Tey jàll na. Tey su ma ci defoon nag si doon taxaw di ñaan wala dikki, tey man maay, c'est-à-dire que sama life dama ko yàgg life, dama ko yàgg fay. Kon du ay góor ñooy ñëw bëgg man may investir si li nga xamante ni si man pour samay njaboot la, wala nga xam ne la ma dund bëgg ma samay njaboot dund. C'était juste un cri de cœur bi nga xamante ni si jugement foo waxee ñu ne wéeru dugg na fi, génn na fi, duñ la déglu, duñu am temps sax pour déglu la, pour wax yow li nga xam ne moom moo la metti ak lan mooy indi ces crises d'angoisse. Parce que man ba ma saagaa ndey, dama ko toog fu mu waxanteeg man dama koy daggal ndey, parce que dama ni ko nit koo ko respecté doo ko saaga ndey. Jigéen ak lu mu la ko mënte ko def ni xelam siggee nañ la ko joxee ci sutura, bu la defee lu mu la warul def, dama nga toog ci ay waajuram. Mais indi violence, saaga nit ki ba pare taxaw fee di victimiser wu. Fu mu waxee man ma dag man ko boo ma saaga woon sa kanamu yaay sax damay fay, ndax rusoo sama yaay bi tëdd àllaaxira di ko saaga ndey, kon man du ma rus di la saaga ndey. Doomam mi ngi nii, mënuma ko yóbbu tribunal parce que soo waxee ñun la kenn warul yóbbu sa doom. Te man vision boobu laa doon am toujours, dama ko daan wax jigéen warul yóbbu, parce que jëkkër bi ma tase woon dafa baax. Ba ma divorcé ak moom, demuñu sax ci divorce contentieux, dañoo toog devant le juge, prononcé suñu divorce, mu may versé kiiwu doomam. Mais société bu hypocrite la ñu nekk, di la juger, di la kii, alors que yow si tu es dans cette situation maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Man sama àdduna li mu yàqu mooy dama dem ba ma nga xamante ni si man bëggatuma gis kenn. Man je reste seul toujours, damay tëj sama bunt. Ba ci voisin dañ lay juger, foog ni yow yaa compliqué, alors que yow da nga nekk bañkat. Li nga muñal sa jëkkër amul kenn si ñoom ka nga xamante ni ñoom dinañ ko muñal, mais il te juge. Boo toogee di wax ñu lay reetaan, di la juger, alors que tu as vécu li nga xamante ni si yow écœuré na la ba yow mënatoo ko supporter, ba si tu fais cette crise doo ko sax tey. Donc ñi fi duggoon ñëpp temps yëpp maa ngi bëggoon dugg pour intervenir, parce que damay dégg parfois, maa ngi dégg benn intervention daa mu ne jigéen ñi léegi sëyatuñu, dañu bëgg, dañu matérialiste. Certes, cette situation elle est là, elle est sous nos yeux, mënuñu, mën nañ ko comprendre, parce que léegi jigéen ñi matérialiste nañu, bëgg nañu lu kiiwul, mais aussi góor ñi jàppale wuñ leen, parce que sëy liñ ci wax mooy ñaari ñoom ku nekk yow am nga devoir ba nga xam te am nga ko sa morom, buñ ko respecté rek. Mais chaque fois lan moo tax ñu naan ko jigéen ci moo sikk? Chaque fois pourquoi la femme est jugée? Pourquoi toujours jigéen bi moo sikk, alors que yow dafa am lu la l'islam teg ci moom, mooy nga war ko respecté? Lan moo tax ñu ne jigéen ba nga xamante ni si tey ji nanguwul violence, nanguwul ku ko saaga, nanguwul ku ko toroxal, kooku moo bon? Lan moo tax tey jii ñu ne booy sëy dañ la war a saaga, dañ la war a dóor pour nga am doom yu baax? Au contraire, man je me dis que ne tey jii man sama jëkkër bu ma saagaa damay fayu, parce que waruma saaga. Su ma dóoree ak lu ma ko mënti ko def, waruma dóor, damay fayu. Mais tey jii li nga xamante ni ñu ngi koy sëyee métit, ñu leen di saaga, di leen dóor, ñu koy muñ, di ko tëddaale, di ko tëddaale. Ñooñu en général ñaata yoon nga fi dégg ni pourtant ndayam ak sëy, ndax lan? Ñu ngi ko doon ndulli ak di ko dóor, mu koy nangu, parce que village yi loolu la ñu xam, di tiim seen yaay, ñu leen di wax lu leen ne ñu koy gis, bëgg ko copier, ni xëy na lii c'est ce qui est légitime, c'est ce qui est normal, kon man tamit su ma amee jabar nii laa war def ak moom. Mais pourquoi, pourquoi, pourquoi loolu? Après nag les gens te jugent. Mën naa comprendre amoo ma muñal la, feebar nga muñal la, mais ay dóor ak ay saaga loolu man duma ko mës a ñàkk respect, duma ko mës a sa bu yeboo naa am gis jëkkër. Te aussi du question ni bëgg ko, parce que man nee naa la sama enfance touché nañ ma ba nga xamante ni si man mën naa toog des années sans pour autant sax ma gis góor. La preuve mooy damay toog sama kër, boutique sax duma fa dem. Mais da sëy dañ ñu ko sant, ñu def ko ngir Yàlla, def ko si farata ak Yàlla, sunna si Muhammad. Mais boo demee ba nga xam ne da nga ragal sax duggaat ci sëy ndax métti, tu es tellement jugé. Structure yi ñu war a jàppale, jàppale tuñu jigéen ñi. La société te juge. Boo amee problème, sa rakk day am problème, nga woo ko ni ko man de diw dama am problème, dama am problème ak sama jëkkër. Au lieu que ñu conseillé wala ñu woo ko wax ko dëgg, lan la ñuy wax? Lañ lay xas: mënoon nga am lu ëpp li, mënoon nga am lu ëpp li. Man li ma bëgg nañu, mais bëggatuma góor bu am jabar, parce que dama ci am benn choc, benn traumatisme ba nga xam ne mënatuma ko expliquer.
Mais dañ lay xas. Am am du sëy. Encore une fois, tey ki ngay xeeb ñi tey jii ñi kii sama rakk mën na am ku am xaalis wala lii ak lii, ëllëg mën na tekki. Kon nañu jàppale seen jigéen. Ñu bëri ñemetuñu tas dem seen kër yi. Jigéen ñu bëri ñemetuñu am problème ak seen jëkkër di ko wax seeni famille, parce que au lieu que ñu aider la, au lieu que ñu jàppale, dañ lay juger. J'ai fait trois fois tentative de suicide, trois fois. Mais li ma may chance mooy man à chaque fois maa ngi wérdu salaatu ala nabi, à chaque fois maa ngi def ay zikr. Saa yu ma ko tenté, dafa mel ni dafa am lu may empêché. Sama doom bi ma bi gaañu dafay taxaw sama kanam, wala mu am benn empêchement ba nga xam te ne man du ma xam fu mu jóge. Loolu moo may sauvé. Mais tellement bëggatuma gis kenn, bëggatuma wax ak kenn. Sama néeg laay tëdd du matin au soir. Sama liggéey sax mi ngi commencé yàq, parce que dama dem ba dama xam dama dégoûté, bëggatuma sax dund ci àdduna ndax ay métit.
Waaw, yaakaar naa ni soxna si ñu ngi lay masawu si lu la mës a arrivé ci kaw suuf yëpp. Amoon nga naqaru xol bala ba tey yaa ngi sa naqaru xol. Depuis keroog yaa ngi may contacter ne ma boo ko waxul doo am lu la neex. Yaakaar naa ni finalement defaral naa la li nga bëggoon, mooy ñëw wax ci penc bi li nga jot a dund. Ñun nag luñ la mën a wax rek mooy du courage. Waaw, àdduna nag ak jafe-jafe ñoo ànd. Li ngay dund nii, di nga gis suba koo xam ne dund na pur wala ko dundoon démb. Ah, chaque jour rek ak métit métit bu doomu aadama di dund, muy góor wala di jigéen. Lu ñuy ñaan rek mooy Yàlla sunu borom, Yàlla na la Yàlla teggil nattu yépp. Loo mës a daj rek ci coono, Yàlla bul ko dajat ci kaw suuf. Ndax nag ñëpp xam nañ ne coono baaxul ci doomu aadama. Jigéen bu dundee trahison wala mu dund déception, loolu yëpp après da koy def góom ci biir xolam. Wax nga fi toog ne jël nga yoon yoon ne da ngay xaru, loolu moom du lu gën, parce que bu dee doomu jullit nga moom, tout sauf loolu, parce que bés boo ko defee yaay perte ñaari yoon. Mooy Yàllaa ko wax, ku xaru doo dem ajana. Loolu moom Yàllaa ko wax ci téereem bi. Benn, di nga perte ci duniyaa bi, dootoo gisat sa njaboot. Ñaarit, boo demee fële safara direct nga jëm. Donc moom nit moom lu la mënti arrivé ci kaw suuf, bu la dara poussé nga xaru, ak lu la mënti métti ci kaw suuf. Am nay nag ay sénégalais yi xaru. Souvent nit ñi di naan bu leen juger nit wala waxu leen lu tax mu xaru. Amul cause bu war a mën a tax doomu aadama xaru, parce que Yàlla lu mu bind caaxaan taxul mu bind ko. Nee na bépp doomu aadama, rawatina nga nekk jullit, bés boo xaroo rek sa kër ëllëg safara la. Donc nag bu ñu encourager benn nit muy xaru, fu nu gisee tamit nit xaru, bu ñu ñëwee nañu wax kàddu yooyu. Bu ko defee beneen nit bu nekk si métit métit dina ne ah attention, man kon duma xaru. Mais xam nga Sénégal bu ñu nekk, souvent da ngay gis nit xaru, boo ñëwee ne xaru baaxul, nga gis nit ku commentaire naan bàyyi leen di juger nit ñi. Juger wuñu kenn, Yàllaa njëkk a juger, Yàllaa njëkk a rëdd tracé wax lu muy wax ne duma baale ku xaru, parce que Yàlla bu mu lay bind tàgguwul ndey, tàgguwul baay. Tey ñu bari jëkkër ak jabar ñu ngi tëddante suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mais taxul ñu am doom, parce que Yàlla moo namagul doom. Jigéen dund na ba dee amul doom, Yàlla moo namul mu am doom. Góor dund na ba dee amul doom, Yàlla moo namul mu am doom. Donc Yàlla sunu borom bu ne bakkan bi dafa war a dund ba créer doom ba mu andi doom boobu, yow nga dem ba màgg nga ne da ngay faat sa bopp, loolu da nga am looy rek leen teg borom bi, parce que waroo faat sa bopp, borom bi moo la war a faat. Wala nit agressé la, jam la, faat la, ok, mais yow waroo faat sa bopp. Donc moo tax Yàlla du waxantu. Donc il faut bu ñu gisatee sénégalais bu xaru, ñu bañ a doon ay naafeq, ay hypocrite, ñëw naan bàyyi leen di juger nit ñi, ah ku xaru waru leen ko wax lii. Déedéet, ku xaru Yàllaa ko wax, sa kër direct safara la. Bu ko defee ku ko déglu ba ngay dund nga ne ah Kali de fàttali na ma lu borom bi waxoon, parce que am na ñoo xam ne dañ koy fàtte. Am na ñoo xam ne dañ koy fàtte. Sa jëkkër lu mu la mënti def ci kaw suuf, Jarul xaru. Sa jabar lu mu la mënti def ci kaw suuf, jarul xaru. Déception boo mënti am ci kaw suuf, jarul xaru. Mais Sénégal da ngay gis léegi nit jékki-jékki rek xaru. Sama yaay moo ma mere, xaru naa. Sama papa moo ma mere, xaru naa. Sama jëkkër moo ma mere, xaru naa. Sama jabar moo ma trahir, xaru naa. Yàlla du waxantu. Tout sauf loolu, tout sauf loolu. Sunu borom du waxantu. Comme moo ko aaye nag, il faut ñuy continuer di sensibiliser nit ñi pour zone boobu ñu bañ ko sax caaxaane, bañ ko foowe. Dana baale lu ne ba mu des nit ko xaru, parce que nit mën nga nekk ci dunya ngay def ay ñaawteef, balaa ngay dee nga tuub, sunu borom jéggal la ko, parce que Yàlla mu si boppam moo ne bu ngeen ma tooñee jéggalu ma, ma baal leen. Du waxantu. Mais yow boo jékkee-jékkee nga xaru, jéggaluwoo borom bi te def nga lu neex borom bi. Donc bu leen dugg ci yooyu. Beneen bi, li nga dund yépp ci coono daal, ñun dañu lay wax rek massa coono, Yàlla teggil la nattu yi, Yàlla dimbaliwaat la ba nga amaat santé mentale, santé bu fort. Bu dee côté koom-koom tamit da nga ko manqué, Yàlla dimbaliwaat la ba li nga mësoon a téye nga téyewaat lu mel noonu ba lu ko ëpp.